Journée sargal jigéen la sur le plan international. Bépp jigéen daf siy gis boppam, parce que daf ñuy fàttali yu bari ci sunu ay rôle, fàttali ñu bari si sunu ay devoir, di ñu ñaax ñu dem ci kanam, wut plus d'autonomie, wut plus de liberté et plus de droit. Ñu ci kontaan lool nekk fii di ko fêter avec le nouveau maire Barthélémy Dias.
Politique bi, femme bi di politique, est-ce que c'est évident? Parce que yaa ngi yore sa kër, di dem si politique bi, noonu di gérer loolu, noonu ngay organiser?
Waaw, politique bi du lu doy waar wala loo xam ne jigéen xamu ko, parce que ñun même si suñu kër yi dañuy politique. Parce que politique lan la? Mooy gérer efficacement, équitablement et rapidement toutes les situations. Man noonu laa koy définir, te loolu jigéen bu nekk war nga ci gis sa bopp. Donc jigéen mun na def politique sainement, autrement que ce qu'on voit, ba pare am ci ndam pour le bonheur de tout le monde, pour que góor ñi ak xale yi ak jigéen ñi ak ñëpp gis ci seen bopp. Loolu lu mun a nekk la te war na mun a yomb, à condition que jigéen bu nekk nga def ci sa xel ne war nga mën a politique, politique autrement, c'est-à-dire politique boo xam ne da ngay servir sa dëkk, mais bul politique pour wut loo am, pour sut nit ñi wala exercer loo xam ne da nga koy nootee nit yi. Politique boo ciy dugg, ci sama gis-gis, mooy nga dugg ci pour servir sa askan, bokk lépp ak sa askan, voilà.
Léegi looy conseiller les jeunes filles à devenir des femmes leadership?
Waaw, leadership féminin, lu nga xam ne la jeune fille yi dañ ci war a bàyyi xel, maanaam nañu engagé wu, nañu dem vers li nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñu jël ko. Bu ñu toog di xaar ñu leen koy indil ci benn plateau d'argent, c'est impossible. Da ngay jug nga sol sa dàll, li nekk ci sa xel te nga xam ne dafay servir askan yi, nga dem jëli ko. Fi nga ko war a jëlee nag, xam nga ko, mooy ci institution yi. Institution yi mi ngi commencé ci sa quartier, commencé ci sa commune, dem ci sa département, law egg ba ci dëkk bi. Ñu ciy ñaax jigéen ñëpp ñu jug bokk ci gestion wu sunu réew, bokk ci gestion wu sunu commune, ci nii wala ci nale. Mun nañu bañ a nekk militante active ci parti politique, xëy na ndax seen jot du leen ko may, mais mun nañu sympathiser, mun nañu indi seen xalaat ci mairie bi. Nañu ñëw daal vers les organisations qui sont là pour servir les populations, voilà.
Waa sama teewaay tey si bés bi fii, maanaam di sargal, ñëw si bés bi nga xamante ne journée sargal famille la te ville de Dakar organisé ko ak monsieur le maire Barthélémy Dias. Loolu moo tax ñu ñëw fii tey sargal jigéen ñi, di ndokkeel aussi suñu monsieur le maire, monsieur Barthélémy Dias, ak conseil yu mu àndal, adjoint au maire yëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu invité fii tey pour sargal jigéen ñi, parce que dañoo gis ni si programme am jigéen la jiital. Moo tax nag tey jigéen ñi dafa woo jigéen ñoo teew si ko. Voilà, lu may ñaax si jigéen ñi maanaam mooy ñu góorgóorlu di liggéey, parce que jigéen mooy yaay, jigéen moo xam lu nekk si kër gi. Waaw, liggéey daal, di ñaan jigéen ñi jëm kanam, parce que jigéen su jëmee kanam rek kër day jëm kanam, te kër su jëmee kanam góor ñi duñu sonn, góor ñi duñu sonn, maanaam jigéen ñi dañ leen di ñooy suturaal góor ñi daal. Waaw, nañu jàppale jigéen ñi ñu mun a liggéey jëm kanam. Waaw, parce que jigéen mooy réew, jigéen mooy defar réew tamit. Waaw. Waaw, du lu yomb nag, mais léegi nag gis naa ne nag ak 21e siècle bu ñu nekk nii, ah, ñu bëri comprendre nañ que jigéen ñi dañoo impliqué aussi politique bi. Waaw, dañuy def seen liggéey na am seen activité bopp, mais teewul dañuy dem si politique, parce que dañoo am seen mot boo xamante dañ ko war a wax si politique bi, maanaam lu ñuy sentir si réew mi, jigéen ñi tamit xam nañ ko. Donc moo tax si politique bi la ñuy mën a exprimer woo, ci biir secteur d'activité yu ñu nekk itam si la ñu mën a exprimer woo. Donc politique bi rek moo leen mën a fësal si yenn nii daal. Ah, du lu yomb moom, yombul moom, parce que autant famille dañ leen doon baare pour ñuy wane seen bopp si politique bi, mais léegi nag femme yaa ngi xeex di wane seen bopp bu baax a baax si politique bi.
Parce que soo xoolee rek, suñu xoolee si lu passé li 8 mars bi passé, maanaam daaw, jigéen ñi wane nañ seen bopp si jàmbaarte, maanaam du ñoo fecc ak tàcco ki, mais si xeex nekk si terrain bi. Te soo gisee tamit élection yi ñu nekk, yi ñu génn ni, élection locale yi ñu génn ni, femmes yi wane nañ bu baax seen bopp, ndaxte imposé wu nañu, wane nañ sa maanaam daal jigéen daal nekkatul kese si kër gi, maanaam di togg, di yàq, di paase, mais jigéen ñi ñoo ngi si terrain bi di wane seen bopp, di wane seen jàmbaarte, comme ñoom Aline Sitoé Diatta nu ñu ko wane seen domaine, jigéen Ndeer yi nu ñu ko wane seen domaine. Donc jigéen ñi fii tamit noonu lañ ko wane tamit seen domaine si politique bi, si terrain bi, du question di tàcca fecc rek. Waaw, merci beaucoup.
Man la madame Yvettine Sadio, personne ressource, personne morale des femmes, yàgg ci développement depuis 12 ans, di doon ànd ak sama yaay temps Senghor. Boobu ba tey nag maa ngi ci côté waa FAFS ak ñoom Aminata Mbaye Ndiaye ak ñoom madame Damas, Annette Mbaye d'Erneville. Ñooñu moo ñooñu formé. Man maay la dernière génération, maay ki nga xam ne maa ci gën a tuuti. Donc looloo tax tey ma ñëw fii, parce que ñun dañu bokk ci département de Dakar, nekk waa FAFS, nekk partenaire Dakar, te Barth nekk suñu partenaire aussi, nekk suñu doom, nekk suñu mag, nekk suñu xarit, nekk koo xam ne dañu yàgg a liggéey ak moom ci mbirum maire yi. Mu nekk aussi koo xam ne dafa bokk ak ñun diine. Man mii catholique laa, mais yooyu yëpp Sénégal la. Looloo andi sama taaw teewaay fi bi ñu yónnee ma invitation à travers sama présidente madame Damas bi nga xam ne moo yore waa Maris département de Dakar. Donc ñun ay membre lañu. Loolu gën a tax man mii ñu délégué ma, ma ñëw seet si ko, parce que man dama bokk ci ñi nga xam ne dañu yàgg a nekk ak ñoom. Loolu moom fi indi, ñëw teewaay, ñëw sargal ko.
Kon donc Barthélémy Dias tey sargal bi sargal jigéen ñi, mën nañu wax tey du guléet na, yàgg na ko def.
Yàgg na ko def, parce que moom ci boppam, comme moom xam na li xew ci dëkk yu mag yi, muy France, muy New York, muy dëkk boo gis, lii muy def nii, loolu moo nekk mandarga maire mbaa ka nga xam ne dafa jiite ay nit. La nga xam ne di jóge ci kaw, yow moomoo ko, da nga ko war a pasaare jox ko ña nga xam ne ñoo ko moom. Lii muy def ni nag, tànk bu set la, bu sell la, ci nit ku wóor. Loolu gën a tax ñu ñëw ñaax si ko, won ko suñu teewaay, ne ko ànd nañ ci ak yow te ñu ngi lay gunge ci loolu. Loolu tax li ma leen wax, ñu gën a góorgóorlu, parce que su doon jigéen, Sénégal du dem. Jigéen ñi ñu ngi fi nekk te amuñu benn kii, benn kersa, duñu daw, duñu tàyyi, duñu ragal. Ñoom heure boo leen yee, ñu ngi ci mbedd mi liggéey. Ñoom lu ñu ñàkk, seen doom ñoo ko moom ak seen jëkkër. Jëkkër ju fi am kattan mën ko di ko def, di ko wax, jigéen a nga ci sa ginnaaw. Ni ñu ko wax ci français, ñu ne góor goo gis mu nekk am sutura, màgg, nekk kilifa, am na benn jigéen moo xam ne moo nekk ci ginnaaw di ko meebal, di ko waxal. Kon nag jigéen ñi nga gis fi tey, ñoom ñëpp ay gor lañu, ay nit yu baax lañu, te ay kilifa lañu. Te jigéen dafa am lu mu am ci xolam, mooy bëgg sa bopp, mbooloo nekk benn, di liggéey, di dóorante. Ñoom soo leen gisee ci mbedd mi ñuy liggéey, doo foog ne ñoom la, mais su fekkee ne jël seen kattan wane seen bopp, day wane si kilifa kese lañu. Ñoom ñëpp ay kilifa lañu, muy jaaykatu jën bi, muy borom taabal ba bu nekk ca mairie ba, ñun ñëpp benn lañu, parce que benn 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 sidit bi lañu, te ñun ñoo jur doom, ñoo ko yar. Loolu laay wax. Te jigéen ñi fi nekk tey, yéene la ñu am, te sutura ak teraanga ak bëgg àdduna, bëgg Sénégal avancé, bëgg suñu doom yi jéego bi nga xam ne moom la ñu bëgg pour ñoom ñu noppal leen depuis indépendance, ñu libéré leen. Comme Barthélemy xale la, mu nekk ak ñoom, looloo gën a tax ñu ñëw won ko suñu mbégte ak suñu bànneex. Ñu fi nekk yëpp, jàmm fi nekk ak salaam, te ñoom seen bopp pas-pas ak ku nekk ñaax morom bu dem ci kanam la. Loolu gën a tax, waaw. Maa leen di remercier, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu tànn te may ñu ñu wax suñu baat ak suñu xalaat bu gàtt, te baalu aussi su fekkee kaddu bi dafa sa ñagas mbaa mu am lu ci teewut, ñu baal ma àq. Kooku mooy man, te xëy na ñoom ñoo ñoon, ñoom tam yéene naa leen lu ëpp loolu. Su ma sañoon na ngeen jàppale jigéen ñi, ngeen teg leen jigéen ñi, te yow jigéen nga, ñu ngi lay sargal, te góor gi nekk sa kanam ak nekk sa ginnaaw tam ñu ngi koy sargal. Ma leen jërëjëf, yéen tam bonne fête. Merci beaucoup. Merci.